Jour dellu si, kenn ci soxna yi ne ko: "Eh, weer nga waxoon, manqué na benn fan."
Ay waay.
Ndeka mu ngay compter.
Ñii ku leen topp xanaa bis bu ne nga ni demal ñibbi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ku toog ci jàkka ji.
Ay waay.
29 jours. Ñëw nga ni ko des na benn. Ngir kukkali.
Kii moom.
Dafa am jigéen ñu mën a kukkali góor.
Dëgg la, dëgg la. Oustaz, eh oui. Père nga ne.
Dëgg la.
Ñu koñ am na koo xam ni.
Te kat yaawa problème bi posé wu ba yonent bi mer dem ca jàkka ja toog fa.
Alima ngi dee.
Mooy jigéen ñi ñoo bari ay soxla. Dañu toll moment boo xam ni soxna yépp wërandoo ko. Ñun dafa mel ni dëkkuñu ci dëkk bi. Bañ na ko ba suñ dëkkandoo yi dañ naan waa kër gi dañuy muuru, duñ génn. Nangam ak nangam, te ñu am ay soxla. War a génn comme ñëpp. Xappi war a dund zéro stress. Yàlla yónni Jibril ne ko boo demee neel Seydina Muhammad. Xulli azwaajik in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrixkunna saraxan jamila.
Mu jeex tàkk.
Moo dégg alxuraan.
Lu mu Puissance la wax teg firil ñu.
Yow, lu mu wax yow? Lu mu wax?
Puissance firil ñu rek.
Lu mu wax.
Ah.
Baal naa la, baal nañ la ko.
Yéen a ko déggandoo.
Waaw, mooy la wax. Moo ko
Bi wax ñoo ngi toog.
Yéen a ko déggandoo.
Jërëjëf.
Am nga fulla, am nga ustaas, yaa dégg arab.
Oustaz
Yaa dégg diine. Yaay sama ndey. Ah.
Yaa dégg diine kay. Puissance.
Ay sànq da leen oustaz bi moo tax oustaz jamono la. Dafa ñëw mën ko kii oustaz jamono la, mu ne moo tax.
Ay déet, ay Pendo Pendo.
Puissance, est-ce que doo ñu bàyyi?
Yaa ngi dégg yow.
Waaw, ayca bismillah.
Yàlla ni ko boo demee nee ko na wax ay soxnaam ni leen bu fekkee mbiri àddina yi lanu topp ba tax ñu bëgg a génn yam ak yeneen jigéen ñi, Yàlla nee na moom pare na pour may leen li ngeen ci bëgg lépp, mais nag su ngeen ko amee da leen di fase ngeen dem.
Ah, ok.
Léegi nag soxna yi nag daal ne ah, wax dëgg Yàlla nag am la moom du nu ko yemaleeg ñàkk la.
Choix la.
Lu nu mën a am it danañ muñ sëyal la te Yàlla tax. Yaa awa, bu njëkk mag ñi dañ daan defaree, mais kuy defar léegi moo fi amatul.
Merci beaucoup.
Buñ la fasee minuit, balaa 6 heures sa bagage yëpp jeex.
Maa la
Billaahi wallaahi.
Parce que famille bi ñëppay roñ ba ci caat bi day ñëw di jël kaas yu ndaw.
Te oustaz ki naan la faseel néewul see ba yit la ci pare mu dugg fa.
Mais dëgg la.
Moytuwul de. Wallaahi.
Caat mu ndaw mi xam nga ay kaas la àttan.
Waaw.
Dañ koy indaale pour mu jël kaas yi.
Ki naan la faseel.
Taw bi ci kër gi nga xam ne yëkkati poids mooy métier, coiffeuse yu diis yi.
Ak puuf yi.
Moo koy jël.
Ak puuf yi.
Yaay ji màggat mënul dara, nga xam ne àttanul dara, mooy taxaw tiim balcon bi naa ne "Eh, bu dara des." Ndaw si di roñ ba roñ almet yóbbu. Ñu wax mu ne maa ko jëndoon. Muñ amatul.
Wallaay dëgg la.
Jigéen daan na xëy suba lexam neew yi, ñu ne ko loola dal, mu ne damaa taab Fekk jëkkëram moo ko doon dóor.
rek. Day barke Rasul.
Waaye amul kenn ku mas a muñ ci àdduna te amoo ndam. Ku mas a muñ, muñ nga. Xam nga ku ñuy wax yontu Yàlla Moussa? Dafa judd. At mi mu juddoo, ka nekkoon buur ca dëkk ba muy Firawna dafa génnee woon loi ne ku juddu nekk góor dañ lay rey.
Waaw.
Yaayu Moussa am doom, muy doom ju góor. Garde yi yëg ni am na ku fi am doom ju góor ci koñ bi, ñu ñëw di fëgg ci buntu kër gi. Yaayu Moussa kat bi gaa ñi dee fëgg, mu xam ne garde yi la, amul pexe te bëggul ñu yóbbu ko. Mu ne comme dañ koy yóbbu ba dañ koy yóbbu te maa ngi nii di togg te li may togg mi ngi ñor, naa ubbi cin li dugal ko ci. Ubbi cin li dugal ci yonent Yàlla Moussa.
Allahu.
Ub cin li te kat bi mu koy dugal cin laa ngi bax.
Ah ila.
Garde yi ñëw wër kër gi, yëkkati ron lal gi, génn ni bu ñu demee dinañ annoncé buur ni ko gaa ñi li ñu doon wax du dëgg, fii gisuñu fi doom.
Allah.
Yaay ji dem bay ibbi cin li di jooy ne sama doom ja ñor na.
Ndeysaan.
Sànq naa ko. Booba xamul ne taal du lakkaate, Yàllaay lakkaate.
Kay dëgg.
Waaye ba mu ubbee cin li la fekk Seydina Moussa toog ci digg cin la, dara jotu ko.
Ndeysaan.
Est-ce que
Macha Allah.
Yàlla ni ko sa doom ji dugal ko ci kees, nga lëmas ko ba mu jekk, teg ko ci kaw tefes gi, bàyyi ko mu dem. Yow muñal rek, bàyyi rek mu dem.
Loolu metti na.
Muñ dëgg nag.
Ah waaw.
Fa la muñ yem nag.
Déglul.
Ak doom ni mu mel ci xol.
Da koo defar ba mu jekk, dem ba ci tefes gi, mu teg ko ci kaw tefes gi, bàyyi kees gi, kees giy dem. Manul ñibbi de, ma ngay toog, tefes gaa ngay dem. Bato affaire baa ngay dem, mu topp ko di ko xool ba gisatu ko, yenu loxo yee jooy, wëlbati ko ñibbi këram. Yàlla ni ko muñal, danaa la ko delloo sil, te bu ma koy indi sax yonent laa koy def. Inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin.
Macha Allah.
Xoolal kees gaay dox topp tefes giy dox ba teewee ji ci tefesu Firawna ca buur ba.
Ah.
Jabar ji gis ko ni ko am naa kees gu ma séen ci kaw ndox mi. Moussa ni ko lan la? Indil ñu xool. Ñu dindi ko xool ko muy Firawna dajji ko ñu xool ko muy liir. Mu xool jabar ji, jabar ji ne ko lu xew? Mu ne ko dañ koy rey. Mu ne ko déedéet, comme amuñu doom te ñu ngi ci palais bi maag yow, nañ ko fi yar bàyyi ko. Ndekete booba kamuy yar moo koy folli. Moussa moo màgg nangu pouvoir bi. Ku ma sa muñ yàlla dimbali na la.
Gis nga mbiru yàlla.
Yaaw fi may daanelee.
Oustaz,
dafa am benn mag ci réew mi. Ñu koy tuddee Cheikhul Khadim. Xam nga Cheikhul Khadim jalooreem yi ngay dégg yépp, li ko gën a may ndam muy muñ.
Yaa ñàkk ñaan.
Xam nga Serigne Touba fu mu jaar? Dañ koo dugal ci prison boo xam ne nee na bi ma tegee sama tànk rab yañ fa placé daf may bëtt ba fëll ci bitti.
Wuy.
Tubaab bi teg ma façon métit bu ne, ànd ak man dugg ak man ci bato, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, ma bëgg a jaamu yàlla sax mu tere ma ko. Keroog bi muy jël engagement di sóobu ci ndox mi, booba dem naa ba xam ne yàllaa fi nekk. Zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in. Nee na dama ne jàkk ndox mi man Ahmadul Xadim xam ne yàllaay borom ndox mi. Ma wax ak yàlla ni ko wasiqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afi mal Mustafa wallahu muxlidun li safi. Sànni sànni der bi sëgg sëggi sama jëbi taq suuf.
Macha allah.
Nee na bi ma siggee nag ma xam ne yàlla la. La ma muñoon la ma fayee lii. Ma ne ko wallahu yanzuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal bahri za nafyin bila darar.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz.
Ngóor dey.
Wax am na solo, mais Oustaz dafa père maa ngi ñëw foofu tamit interpellé waale naa la ci.
Wala bëgg na benn bu neex bu ngóor.
Bu Bisimilah ma ñëw parce que Oustaz dafa am benn wax te boobu il faut que ma ñëwaat ci loolu.
Ngóor ak jabar ja.
L'islam lan la ci
Kii li mu wax moom téere la.
Waaw.
Ndax dafa li muy wax nii dafa am ay référence, maanaam boo demee fekk ko fa.
Dëgg la.
Nu bind ko muy lu mel ni midi.
Père Ngor lu mu wax ci jabar ji?
Ngóor ak ndew. Ndew daa dee.
Wallaay.
Ñu tëral ndew. Ñëpp yi seede. Ñu ni ngóor ñu ngi ko yóbbu doo ñëw, mu ne yóbbu leen. Ñu yóbbu leen ne ko ah déet, xanaa ndew mii nag duñ ko dugal ci bàmmeel te seede woo, ndax malaaka yépp ngi taxaw di xaar seede yi, ndax yooyu dafa bokk ci rapport yi. Tey ngeen yóbbu ndew. Nu sa waay ku mel ne puissance rek fexe ba indi ko ci kanamu
Maanaam bëri bëri affaire.
Puissance fexe ba indi ngóor. Ngóor ni ko ndew yaa ngi nii di dem. Tey de dinaa wax doo ma tontu.
Ndeysaan.
Tey jii dinaa wax doo ma tontu. Yaa ngi nii dugg bàmmeel nag, na nga silwise. Ndax xam naa ne bàmmeel bu ne nga fa dem di góortu.
Dégg waay.
Ndew man de xam naa ni tey jii dinaa nelaw ndax aw ma koy wax ak man ba fajar jot.
Oh.
Xaw ma nag fooy mujj, mais ragal naa ne du baax.
Oh.
Daa ni wëriñ ñu ne waru woon a wax, ma ne ko yéen a ko wax loo.
Dëgg la wallaay.
Gis nga muñ. Ma dama fay dugg rek parenthèse.
Bisimilah.
Gis nga nit li koy dal mu koy muñ. Fa mu sax lu profond la. Te xam nga lan la fa li nga mën, li nga xam ne war nga ko mën a xul, li nga xam ne mën nga ko mën a kaas ni muñ la ko, xam nga ko dafa metti. C'est du feu qui dort en toi. Ñu ne non, bul ko génn mukk, téye ko.